Asalaamaaleykum mbokk internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag ni ñu koy baaxee rek di ànd ak yéen saa su ne, Dakar Buzz moom xam ngeen ne lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil. Waxtu wi leen nag, ku nekk xam na ne Ousmane Sonko dafa wooteeti li nga xamante ni moo di concert Castor bi nga xamante ni gis nañ ko fan yële passé, mu woote woon ko fi. Mbokk yëpp daal di génn, dëkk bi yëpp daal di génn, wala boog ñu ci baree bari génn taxaw ci seeni buntu kër, daal di wane li nga xamante ni mooy seen tëgg ki seen bool ki seeni pool. Lu mel noonu nag la woote waat tey. Waxtu wi le ñu ngi file nga xamante ni moo di Mermoz, fi nga xam ne fa la njiitu réew mi dëkkee côté boobule. Waaye dégguñu kenn ku nga xamante ni rek mu ngi daal di tëgg bool wala muy def dara. Am na nag ay benn benn su ma juumul yu ñu dégg ñu commencé di waa gis nga ko, chauffeuru taxi yi ñoom ñu ngi daal di yëngu. Xam saa nii ngay def, da ngay duggee waat ne la ci porte bi. Mi ngi noonu, gisuñu kenn ku nga xamante ne waxtu bi daal génn na file ci Mermoz daal di tëgg bool wala mu tëgg li nga xamante ni rek moo di pool, wala ñu def benn bruit bu nga xamante ni wane na ne bokk nañu ci boobule concert. Waaw, daa mel ni jaaykatu café bi Malick mooy ambiance noonu de. Am na benn jaaykatu café bu ñu romb, moom it mu ngi ambiance. Mais bëggoon naa xam nag jaaykatu café bi Malick waroon nañ ko gis ba xam moom sénégalais la wala pël la. Ah, parce que nag sama mbokk pël yi bëri na lool ñi nga xamante ne rek ñooy jaay café. Waaw, gis nga ko, waxtu wi leen ñu ngi ci fi nga xamante ne moo tolloog corniche bi. Hamza la ñu àndal, Malick Ba ba tey sama caméraman bu ñaawul boobule, fas yéene leen a jox li nga xamante ne rek moo xew ci réew mi, rawatina ci concert bi nga xamante ni jamono ji moom la Ousmane Sonko daal di woote. Xaw ñu ngi fees dell fi nga xamante ni rek moo di côté kër njiitu réew mi, di ñaari côté yëpp, côté bi féetee ne la ci biir ak corniche bi. Ñu ngi daal di taxaw. Lu waral taxawaay bi nag nekk na kumpa ci man. Amaana dañu taxaw rek ngir bàyyi xel njiitu réew mi, wala dañoo taxaw ngir daal di tere li nga xamante ni moo di concert bi. Lu mu ci mënti doon rek wóoraguñu, gisaguñu nag kenn ku nga xamante ni tamit jóg na fi rek daal di tëgg wala mu daal di piip piip ci otoom comme ni ko gars yi defee bële yoon rek. Gisoon nañ côté bi nga xamante ni moo di Médina, Colobane, waaye tamit rawatina banlieue bi ñu daal di yëngoo yëngu lu baree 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 bari. Côté bi nag mu ngi ne tekk jamono ji. Nag concert bi côté bi le bokkuñu ci, ndax dégguñu kenn ku yëngu wala nga yëngal ci li nga xamante ni moo di concert bi. Ayca, ñu ngi noonu rek ba tey fi nga xamante ni moo di Mermoz. Gis nañu ne benn yëngal ak benn yëngu amu fi ci waxtu wi le. 20 heures jot na ba tegal 6 minute. Gis ngeen ko, taximan yee ngi noonu, waaye tamit ñi nga xamante ni xam naa ne dañuy doog a wàcc, ñoom itamit ñu ngi fi. Gis nga barrage yi nga xamante ni Malick def nañu ko ci kaw tali bi, ci yoon bi nga xamante ni moo jëm kër njiitu réew mi. Kër gi nag soreetul. Gis ngeen ko, takk der yaa ngi noonu, ñoom tamit fees fi dell ak li nga xamante ni moo di seen oto. Oto bi nag laa xamul Malick, Malick bi moo ci ban oto? Mooy ndox bu tàng bi wala poobar bi? Parce que dégg naa am na yu bees yu ñëw yu am poobar. Benn ngi noonu ñu romb. Gis ngeen ko, takk der yaa ngi noonu fees dell. Am na ay benn benn nit yu nga xamante ni ñu ngi romb, waaye daal lépp lu jëm ci wàllum yëngal ak yëngu daal gisuñu ko fi benn yoon. Xamuñu nag ñoom it ba tey lan moo waral seen taxawaay, dañ koy tere am déet. Lu mu ci mënti xew rek, xam naa ne dañuy daal di doxantu côté Médina bi, dellusiwaat fi léegi léegi, parce que xale yi waxoon nañ tey dañuy yëngal ci concert bi. Ayca, mi ngi noonu Hamza, kon jëlal ma yoonu Médina bi.